Juram Maam Moodu Xaali Jaxate di sa way jur, Maam Mamdul Habib ak Maam Moodu Xaali Jaxate bokk benn way jur bu góor ak benn way jur bu jigéen. Ah, loolu tabaarakallahu foofu la mbokk ma ne am. Nee na kon mi ngi bokk ak yow bis bii, bisam la, di la wettalikoo, di la bàyyi xel, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi te sàmm te aar ba ngeen bokk ay jataay di ko toog yàgg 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 yàgg. Jataay bi nga toogee muy jataayu Maam Moodu Xaali, te boo ko toogee, toogee nga jataayu Maam Xaadima Jaxate Kala, tooge nga jataayu suñu maam Aboubacar Jaxate, tooge nga jataayu maam Mamdul Habib. Waaye moom itam noonu la toogee jataayu mag ñooñu yépp, ndax noonu la mag ñi doon doxee. Suñu maam Moodu Xaali bokk ak suñu maam Mbay Jaxate benn way jur, waaye xam ne suñu maam Mbay Jaxate mii nitu Yàlla piir la, te mat na kilifa sëkk ci bépp anam, mu ñëw ànd ak moom ba suñu maam Ndaag Mbay fekk ko fi, ñu ànd nekk ci ron suñu maam Babacar Jaxate ba Yàlla mooma ko fi moom maam Ndaag Mbay, maam Moodu Xaali nekk fi, tabaarakallaahu, féete woon maam Mbay Jaxate fi mu ko féete, ba képp kuy déglu xam ko, waaye képp kuy gëstu xam ko. Noonu la maam Mamdul Habib toppee woon magam ji Sëriñ Mor Saasum Jaxate ca Aynumaa di Jaxate, ba képp kuy yër xam ne Mamdul Habib moo nekkoon naayibu Sëriñ Mor Saasum Jaxate, waaye képp kuy déglu xam ne Mahamdul Habib mooy naayibu Sëriñ Mor Saasum Jaxate. Nga xam ne boo demee ca rawdu ba fan tëdd, fa Sëriñ Mor Saasum Jaxate tëdd, maam Mamdul Habib moo joxe ndigal ñu tëral ko foofu. Fa maam Ousmane Jaxate tëdd, maam Mamdul Habib moo joxe ndigal ñu tëral ko foofa. Fa Baye Assane Jaxate taawu Sëriñ Mor Saasum tëdd, maam Mamdul Habib moo joxe ndigal ñu tëral ko foofa. Door a tànnal boppam fan ko tëral, na man bu ma demee nan ma tëral fii, nan ma tëral ci diggante Sëriñ Ousmane ak diggante Sëriñ Mor Saasum Jaxate, bàyyi espace boobu. Kon loolu day wane taxawaayu maam Mamdul Habib ci kër Xaadima Jaxate Kala. Ndax nag taxawaayam moo taxoon dem ba Sëriñ Mor Saasum Jaxate yëkkati xasida ko ne ko: jasaaka rabbu sama wal ardi ya rajulu bil xayri yowma alladi yaxsaahu man yajilu. Ne ko yowma alqiyamati yowmun laysa yanfaxuna fiihi ida jaa illa min hudan amalu. Mamdul Habib, raaytu nasruka haysu gerta yahmiluhu ilayya najluka waxta sobhi is yasilu. Sama yaay nee na keroog man mi maa yoonu hadiya gi yóbbu ko. Moo tax mu ne ko gis naa sa hadiya, te sa hadiya saa yu duggee sama kër soxla yëpp faju. Nee na Mamdul Habib saa yu ma amee soxla day mel ni aw xeer la wu dugg ci biir xolam bi di tourner di rouler, li fekk soxla si fajuwut, nee na Mamdul Habib du am jàmm. Ca la demoon ba naan ko: yaa man ataani bi pilyaanin yaqi tahaba isa jalastu bihi kay ansural kutaba. Ñu ne ko ku def loolu? Mu ne ahni Mahamdul Habibi murtada abada la daa aqihi mamar saasum fatal odaba. Kon andin boobu moo nekkoon andinu mag ña. Nee na andin boobee moom lay ànd ak yow, moom la ñaan Yàlla njaboot gi ànde ko te mu yàgg te mu am tawfiix bi jaahi xayral wara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jottali.